Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
La jaaleel li nga xamante ni tey moom lañ bokk di la masawu.
Ak i mbokkam.
Waaw, maaleykum salaam.
Ak wëllëre yi.
Baax di nuyu Suñu mbokk internet yi seetaan yëpp.
mbokki taalibe yi. Sëñ Abdoul Aziz nee na.
Di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Di jaale Sénégal yëpp suñu papa ji nga xam ne ñun ñëpp ko bokk.
mooy Digganteem ak Seex
Muy Double Less, nga xam ne mun naa ni patrimoine national Champion bu mag la woon.
nee na dara ëmp ko ci. Nee na màggal.
Jullit la woon, waajur la woon, papa la woon.
Lu ci nekk.
Xam naa ne àdduna yëpp ñoo ko ñàkk.
Nee na
Kon ñu ngi koy jaale ñëpp, di ko ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala rek, Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana te yeesal yërmande ci kawam, incha Allah.
Mu nekkoon sa wóolore, wóolu woon la lool ba jël doomam dénk la ko. Tey yéen ñaar ñu bëggoon xam seen relation.
Waaw, loolu confiance bu yàgg la. Moom moo ñu yar, ndax ci kanamam la ñu juddoo, ndax ñun bi ñuy juddoo dafa fekk ñu nag moom ñoo bokk koñ fii ci Corniche, arrêt Double Less, arrêt Dial Mbaye, ñun ñoo bokkoon benn koñ. Mu doon suñu waajur nag, wóolu woon ñu ci waa këram, dénk ñu leen. Yàlla suñu borom def ñuy ànd ak ñoom di sàmm wóllëre. Loolu nga xam ni kóllëre la bu ëpp 40 ans. Yàlla def ñu ci ànd ba mu am ci ay doomu mbër. Yàlla di ko suturaal ba tey ñooñu wuutu ko ci liggéey bi mu doon def, di ko doxal ba Yàlla suturaal leen ci, muy Sa Thiès ak Balla Gaye yëpp. Ñu leen di ñaanal rek, Yàlla na leen seen barke baay topp, Yàlla na leen seen ngërëm waajur topp. Confiance bi mu amoon ci ñun nag, ñuy ñaan Yàlla rek, Yàlla nañ ko Yàlla sàmmal, ndax c'est pas facile. Mais Double Less tam waajur bu baax la woon. Lu muy baax baax tam, Yàlla mayoon na ko tey mu am ay doom yu baax, ndax Yàlla def na Double Less feebar na ci ngor, tëdd ci ngor ba Yàlla jël ko ci ngor. Kenn musu ko dégg mu ñaan benn ndimbal, kenn musu ko gis ci benn bureau, kenn musul dégg ku ko ketal, kenn musu ko laajal dara, ndax ay doomam mat nañ lu ñu doon. Taxawu nañ ko, muy Malal, Balla Gaye ak Sa Thiès. Taxawu nañ seen waajur ba Yàlla jël ko ci ngor. Kenn gisu ko woon dëgg Yàlla mu wane dara lu ñàkk fayda. Kenn musu ko dégg tam mu ñaan benn ndimbal wala mu ñaan ordonnance ci feebaram. Loolu nag su ko Yàlla mayee, mooy mag mu baax la woon. Yàlla may ko ay doom yu baax, Yàlla na ko Yàlla yërëm, macha Allah.
Yal na ko Yàlla yërëm te xaaral ko àjjana. Tey mu war a nekk nag ab sas tey mu bàyyi ak njabootam tey. Pour yow tey maanaam lan moo des si liggéey bi?
Waaw, ñu ñaan Yàlla rek. Moom li ko waroon ci njabootam yëpp def na ko, ndax nit su la Yàlla defee nga nekkoon mbër, nekkoon champion, Yàlla defal la sutura, nga dem ba am doom ci sa kanam mu nekk ci roi des arènes, tekk ci am ci lu bari ci làmb. Kon Yàlla teral na ko laataa mu fi jóg, ndax ñun Géejawaay lañ juddoo, xam nañ bi ñuy juddu fin carrière Double Less lañ juddu. Fekk nañ ko bi muy mën, fekk tam bi Yàlla dogalee tam mu jeexal carrière am ba Yàlla suturaal ko mu ay doom yu ko taxaw. Kon vraiment fekk nañ lu bari ci dundam. Ñu koy ñaanal Yàlla rek, yéene bi nga xam ne amoon na ko ci njabootam, confiance bi mu am ci ñun, Yàlla na ko Yàlla yeggale. Kon wax dëgg Yàlla, ñi ngi koy ñaanal fa mu nekk, Yàlla yokk yërmande ci kawam, Yàlla yokk leer fa mu tëdd. Di ñaanal Sénégal yëpp nag, ñi seen waajur jiitu jéeg ak ñeneen ñeeg ñëpp, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla xare leen àjjana. Di gërëm Sénégal yëpp, di leen remercier ci assistance bi, ci teewaay bi, ci solidarité bi. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu ci turu Balla Gaye ak famem. Yàlla fay leen ci kàttanu Yàlla.
Balla Gaye fu mu waxee ñaari bat ne Aziz sama papa la, tey papaam génn fi tey, kon tey ban Aziz lañ war a gis après?
Waaw, xam nga sas bi dafa diis, confiance dafa am, dafa diis trop. Yaakaar bi Balla Gaye am ci ñun, am ko ci ñu koy jàppale ñëpp, Yàlla bu yaakaar boobu tas. Sas bi tey dafay yokk, ndax nit bu daan gis waajuram ba gisatu ko, dafay am lu bari lu koy manqué. Waaye loolu ko manqué rek, Yàlla na ko Yàlla wuutul, ndax Yàlla lépp lu mu fa jël moo fay wuutu. Kon li ñaan Yàlla rek, confiance bi njaboot gi am ci ñun ak bi Double Less amoon ci ñun tam, Yàlla na ko Yàlla yeggale, ndax ñun mënuñu dara, amuñu dara. Yàlla moo kattan la rek di ñu jàppale ci mission bi. Yàlla nañ ci Yàlla defal sutura rek, waaye lépp ci loxol Yàlla subhaanahu wa taala la nekk. Ñi ngi jéggalu ñëpp, di baalu àq ñëpp.
Lay jaajëfal.
Jërëjëf, kontaan nañu.
Defe naa ne Double Less moom, Sénégal yëpp ko bokk.
Génération yu njëkk ya ak génération léegi yi. Ci wàllu éducation, wàllu formation, wàllu sport, réussir na àddunaam ndax toll na fépp fu sportif war a toll ci àdduna bi, waaye boole ci personnalité bu ànd ak yar, ànd ak teggin, ànd ak mbaax, ànd ak yaatu, ànd ak bëgg njabootam ak toppatoo leen. Kon fierté la ci ñun ñëpp. Lii bu xewee ba pare xew ci Géejawaay, may nekk maire Géejawaay, Balla Gaye ak ay rakam di samay rak, suma devoir mooy ñëw bokk ak ñoom naqar bi. Maa ngi koy jaal bu baax waa Sénégal yëpp, waa Géejawaay yëpp, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla xari ko àjjana, waaye di ñaan Yàlla, Yàlla taas ñu ci barkeem te yàggal sarax bi ci loxo Balla Gaye moom ak ay rakam.
Sa relation ak Balla Gaye, parce que damay faral di dégg mu di la tudd lu bare bare bare, Balla.
Balla sama rakk la, Yàlla moo ko def. Lu ñu seq du affaire politique, du leneen. Bi ma ñëwee fii la ñu Yàlla boole, ñuy ànd ci dimbalante, ci yar, ci lépp. Ba tax na lu mel ni bu xewee ci moom rek, ci man la xew. Sunu relation nag dafa dépassé affaire événement rek. Sama rakk la, may magam, maa ngi koy mu may jàppale tamit ci lu bëri. Fierté la ci ñun. Lu mel ni bu amee, foog ñu nekk ci wetam. Jërëjëf.
Sa diggante ak Aziz mi toog tamit.
Aziz, c'est mon plus que frère. Su ma ñëwee gis ko ci wetu Balla rek, kontaan naa, parce que ça montre que Balla weetul fi mu nekk.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokk Sénégal. Comme neen ko gisee, Mr Dou la. Donc nee naa leen la surprise de l'été, une nouvelle émission À l'aise. Émission À l'aise, nee naa la ñëpp ko moom, acteur, influenceur, lutteur, présentateur, yéen ñëpp ko moom. Kon pare leen ñu dem jëli seen ay star préféré, yëngal leen. Nee naa leen émission bi dana mel ni Messi ba mu demee PSG. Est-ce que pare ngeen? Feeling Dakar lay xewee. Dem leen abonné wu, al cloche de notification bi nank bu ko defee muy suus. Donc nee naa leen si biir émission bi dina am challenge, humour, danse, mais tamit dina am une petite touche d'actualité, ñu naan ko conseil du jour. Kon nag pare leen, Feeling Dakar lay xewee. Et waa Alayaabe, Alayaabe yi, Alayaabe et tous.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.